Baat bi waa Taïba Ndiaye daan bëral jamono ñi ñu weesu naan Aquatech dégage, boole kook ñàkk fayum facture ndox yi, jural na leen borub 97 million yu tegal 60,095 yu toftantal 166 dërëm yu ñu ameel waa Senelec. Gannaaw bu ñu càmbaree seen kàggu ya, ci lañ ko génnee. Loolu nag tàbbal na goxu Taïba Ndiaye ñàkkum ndox mu taratar. Ñenn ci ñi doon fay seen facture ndox ni mu ware fësal nañ ay kàddu yu dëgër jëmale ci Aquatech. Modou Samb.
Aquatech, nun danoo tooñ, ndax nun lan séqat ak moom nu ngi koy def muy bu weer dee na ngeen ma fay, néew nu ko wàññi nu, néew nu ko lebal nu, bu weer dee nuy fay. Ah, mu am jafe-jafe ak ñeneen, lam jafe-jafe yam am ak ñeneen, loolu ñun waru noo laal. Nu gis ni fam nu jëmee mooy ñu delluwaat ci jamonoy Baye Waly. Baye Waly moo fi nekkoon, bu xëyee day xëy ubbi forage bi 8 heures ba 9 heures et demi, 10 heures mu tëj ba subaati. Loolu gis nañ ko semaine bi, te loolu li ko waral mooy maire moo jéngu def ay maneen. Kon ci koy ci diggante boobu ñu ngi ko ci loué geste boobu mu def.
Kii di Modou Samb mi nga xam ne ni yëf yi mën naa àgg ci yoon su Aquatech continuer tegale ay tànkam ci mbir mi.
Ñu ne nag ñun Aquatech mooy réel suñu xaalis, ñu koy fay weer wu dee nu koy fay. Am ñu taxaw ni ñoom dootuñu fay, Aquatech ànd ak ñoom. Ñu nag ñun nan taxaw, taxaw bi mooy woo waa Aquatech, woo mairie, ñun ñett ñu bokk toog, ñu ne leen kat tooñ ngeen ñu ci kanam kilifa gi muy la maire. Suñu mënee joxum ndox ci liñ leen di fay xayrun, suñu mënta joxum ndox nu dem fa mbaxanay mel. Loolu daal mooy li nga xamante ni moo waral suñu ndaje mi tey.
Serigne Mor Diop mi nga xam ne ni ñàkkum ndox mi waru leen a laal ci benn fànn, ñoom ñi nga xamante ni ameeloon Aquatech benn dërëm, gannaaw bi waa askan wi lànkee ni duñ fay seeni facture.
Aquatech nag la ñuy lancé un appel solennel, mooy contrat bu ñu liyee ñoom mooy weeru dee mu wala 2 weer yu nekk mu indi facture am, ñun dañ koy fay. Kon ndox ñun lañu bëgg en quantité et en qualité, ndax xeex boo koy xeex day am cëslaay, ndax ñun ragaluñu ci li ñuy def ni, ndax nous sommes dans la légalité, mooy ñi ngi ci yoon.
Ñàkk fay facture ndox boobee yóbbee na Taïba Ndiaye xaalis bu takku bi ñu ameel Senelec, muy xaalis bu takku boo nga xamante ni ñi ngi ko ameel waa Senelec. Gannaaw bu ñu yërndoo seen kàggu ya, ci lañ ko génnee. Kuréel gi nga xamante ni mos ñoo ameel Aquatech benn dërëm ci borom ndox, ñi ngi fësal kàddu yi dëgër di xamle ni na leen Aquatech jox ndox mu sell te wóor, lu ko may lu ni mel mën naa àgg fa mbaxana di benn. Ibrahima Ndiaye, Mboro FM, fii ci goxu Taïba Ndiaye.